Dikkati naa, xam ngeen doggali. Tribune yéen kaay naan maan yéen Sénégalais yi sonnoon day gouvernement gu yees gii ñu leen indil. Lenn daal la nar ak yéen mooy doggali leen fayal laaxu. Yoor yoor yéen kaay naan koon déet, état major la ngir waajal ay élection. Réew mi quotidien naan koon la ñu waxoon la noon ya bëggoon dalu la, waaye dalul bi le gouvernement la nu yaakaaroon ñoom askan wi ci ne coppite day am, day amul fayal laaxu. Réew mi quotidien naan man miracle amul, même tête même quête, ña fi newoon ñoo fi newaat rek, la ñu wut si woon soppeekuwul. Laas naan kon ay tuuti coppite daal, toq tuuti coppite moom ci gouvernement gu bees gi. Thérèse Faye moom dugg na, te xam nga Thérèse moom lu mu am liberté ko ko may. Thérèse Faye lu mu am constance ak yàgg ak président Macky Sall, waaye tam mësa moom boppam, moom Thérèse moo ko may. Laas naan man Matar Cissé ak Omar Youm duggaat nan. Maître Antoine Mbengue ka daan layal nguurug Sénégal mooy surprise bi. Mamadou Talla, Sophie Gladima, ñaar ñoo xam ne dañoo jege lool président de la République Macky Sall, dàq nañ leen. Tribune yéene kaay naan ma déet, Mamadou Talla kay dañ koo corote, Antoine nag ñu wàññi ay garaatam. Oulimata Sarr ak Sophie Gladima moom dàq fa yàllaaxu. 39 ci ministre ñoo nekk ci gouvernement de mission bi. Tribune yéene kaay naan man boo yàkkamtiwul ma limal la. L'info yéene kaay naan man ñu dig ñu gouvernement ñun Sénégalais ay fan ñu ne xojj taxaw di xaar. Moom Sall wannu na gouvernement, moom président Macky Sall jël la fi nekkoon taqrib, mu ne da koy balewaat, defaraat, jox ñu ko ñun Sénégalais yi. Amadou Ba naan man la gouvernement de mission la ak bu combat, koo xam ni dina concentré wu ci li nga xam ni mooy orientation majeure yi. Tribune naan kon déet, jeu de chaise musicale kay la, ñi fi nekkoon ngeen fi tegaat, soppi leen ay département. L'info naan kon maître Omar Youm moom loyauté am fay na. Thérèse Faye Diouf ni ki noonu def nañ ko ministre. Biram Faye moom tamit ministre. Momar Samb yees ministre. Modou Diagne Fada duggaat ci gouvernement gi. Yéeni kaay bi naan man dara, Thierno Lo ci boppam la ñu bëgg Modou Diagne Fada kar ko, ndax Thierno Lo jege ñaale Boun Abdallah Jonn la ca Daaru Musti. Daouda Dia moom ñu fal ko ngir électorat ba nekk ca Fuuta ñu teg ca loxo, ndax nag Abdoulaye Daouda Diallo cellam gi mën na lu ne à tout moment. Lat Diop ñu dénk ko Géejawaay. Yéene kaay bi naan man président Macky Sall la mu bëggoon ci des ci nguur gi Sall baw ko. Vox Populi naan man gouvernement bu combat la Amadou Ba woote, ab équipe ministérielle boo xam ne politique dong la, ñu taaye ko nag sur mesure, ku ci nekk nag war a xam sa mission ci élection présidentielle bi. Ci xolu gouvernement gi fi mu ne juróom ci juriste ne ci: Antoine Diome, Ismaïla Madior Fall, maître Sidiki Kaba, Aïssata Tall Sall ak maître Antoine Mbengue. Vox Populi naan maan Serigne Mbaye Thiam ak Mariama Sarr, ku yàgg ci nguur ñoom ngay jàppale. L'enquête naan maan maayin bàyyi dox de, moom président Macky Sall ma ne la boobu bàyyi tëgg. Sall jël na Antoine Félix Diome ak Ismaïla Madior Fall, laq leen, ne leen daw leen xeeri, kaay leen ma nguufaan seen kaw, daal di jël Sidiki Kaba ak Aïssata Tall Sall, daal di ba dax Sénégalais yi, ne leen lu leen neex wax leen. Vox Populi naan maan Sidiki Kaba lu ne dégg na ko. L'enquête naan kon ma yëgli Amadou moom ma ngay tabax nguuram. Walf Quotidien naan kon du remaniement, coppet ci bii teg ci bee bee ne ko rajax la. Ma ne la daanaka li gi jeexul ci réewum Sénégal, Sall ngi teg ay pion nice. L'Observateur naan kon président Macky Sall di sampal garaat ña nga xam ne ñoo fidèle ci politique, di ko xeexal bés bu Yàlla sax. Diggante Fatick, Ziguinchor, Mbour ak Matam, Sall daal dina koy renforcer ngir waajal élection yi. Le Soleil naan kon juróom benn yees dugg nañ, ñett génn nañ, ñaar dellusiwaat nañ ci gouvernement gi, beneen ministre délégué dolli ko na ci li fi nekkoon. Le Témoin naan kon équipe Amadou Ba deux formé nañ ko ni ki démb. Gouvernement goo xam ne mission am lenn dong la, mooy élection présidentielle bii mu fexe Amadou Ba am ndam, ngir nag daal di contrer waa Yewwi Askan Wi. L'évidence yéeni kaay mel ni ku naan leen cim suñu xaar gu yàgg gi joxu leen lu dul ab tàngal ceeb. Macky Mariama Sarr, le grand amour, Daouda Dia, président Macky Sall fayee ko bor bi kamagam Harouna Dia lebal. Mimi Touré am ceeg njàqare. Thérèse Faye, Pape Malick Ndour, Victorine Ndeye ak Biram Faye, ñu naan leen kaay leen, woo leen ndaw yi nag ñu ñëw ci yéen. Matar Cissé yéeni kaay bi naan man ka waroon dem pale kay dugg na fa. L'exclusive yéeni kaay naan man gouvernement ga juddu na, waaye mat ga metti na, làmbaatu ga ak tëñ-tëñal ga bari lool, ñu mel ni ñu gëlëmal Sénégalais yi ba jékki saay ne leen naxee mbaay. Lii du gouvernement gu yees, réaménagement la. Lii quotidien naan leen jaru ko woon de, neexul ba neexul, waaye jéggaloon nañ leen ko. Amadou Ba ci 24 heures yéene kaay naan gouvernement gu yees la, ñu war a soobu nag ci urgence yi ci wàllu koom, waaye tam ci wàllu dundinu askan wi daar daar. Tribune yéene kaay naan kon mukk, nit boo ko diggee ndékki joxoo ko, boo ko joxee añ bu la gëmee naan ni na kaani. Budget 2024 bi ngeen ni yéen yokku ngeen ko, ay milliards di tawee fu ne. Askan wi mani la ndax mën ngeen soppi li ñuy dundee? Ndax fi mu ne nag mani la coonoog Sénégalais yi 12 at ak ñun ak yéen benn Nag coppite amu ca. Tey jii ngeen xëy na coppite mën na am daar daar. Sénégalais yi buñ leen gëmee nan xooli seen bopp. Vox Populi naan man maître Sidiki Kaba moom xeer yaa ngi koy dale fu ne. Moussa Taye ma nga naan directoire de campagne Amadou Ba la te wóoluwunu ñun ci boppam opposition bi Sidiki Kaba. Mimi Touré naan Sidiki Kaba day palam gii bu yeboo opposition bi seen xel tàmbali cee teey. Mary Teuw Niane naan dañoo bëgg lëndëmal. Abdourahmane Diouf naan kon Sidi na woon fa woon. Tribune yéen kaay naan maan Yewwi Askan Wi, Habib Sy bàyyi na Cheikh Tidiane Youm, léegi mooy njiit lu yees li. Laas naan maan waxtu woow tey Ousmane Sonko daañu ko lett baa ñu firi ko. Ay avocat am daal dina ñuy dem te sigi coor ngir xool nag dëgg-dëgg Sonko tey dañu koo dàq définitivement ci liste électorale wala it Ousmane Sonko mën na doon candidat. Tribune yéen kaay naan maan ndeke yoo Sénégal naan katuk sàngara dëgg lañ. Dañu naan piir baay mandi, ndekete réew mi dañuy mandi. Consommateur bu mag mooy suñum réew ci denduk Afrique rek. 44eelu place bi Sénégal moo ko jël. Laas yéen kaay ne ko addu Yàlla sàkk nee ñu 33 million liitaru sàngara daañu ko naan fii ci réewum Sénégal. Libération yéen kaay mel ni ku naan autorité yi wax leen balaa ñuy jeex. Barça wala barzaq yi day sunu doom yaa ngi cay des. Gaal goo xam ne mi ngi bàyyeekoo fii ci Cambérène 2, 25 ci weeru sattumbar daal dinay teer ca Daxla. Gaal goo xam ne ba muy départ 78 ci doomu aadama ñoo ca nekkoon. Ba muy teer 34 ñoo ca des, te 34 ya ñaar ya moom daal dina ñuy mujjee faatu ca l'hôpital ba ndax sonn. Saaliw Ndiir bokkoon ca gaal ga xam le ni dañoo dem ba matuñu lu ñu lekk. Ñenn ñu nekkoon ca gaal ga tàmbali tàqalikoog seeni sago di daanu sa géej ga. Am na kenn koo xam ne moom dafa ne day dem ca boutique ba jëndi cigarette, tëb ca ndox ma faatu. Seeku jëkkati ne lu toll ci 30 ci ay njabootam bàyyeekoo ci Maka Kuli Bantang faatu nañ ci gaal gii. Am na geneenu gaal goo xam ne suux na Kayaar la bàyyeekoo woon, ña ca faatu bari na lool. Tribune yéene kaay naan maan amoon na fi tey la juróom ñetteelu fan bu ñuy fàttalikoo directrice bu dee média ba làqu, moom moomi sekk ma teel a réer. Tribune yéene kaay naan kon demal ñu fay la aljana, yow mi fideloon te boole woo dara ki wax demal. Eli Charles Moreau naan maa ngi ñaan moom soxna moomi sekk Guèye mu féetee ca keppaaru uurul ay ni yàgg wàlli ya. Adama ba naan yàggu fi de waaye jugul ci tàkk, ndax daanaka jant la boo xam ne da doon leeral fépp fu mu jublu woon. Yàlla na ko Yàlla jéggal te xaare ko aljana ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Londo bu ko defee, parce que xam naa ni li muy wax day intéressé lool ñi nga xamante ni dañuy liggéey ak internet, surtout ak TikTok, surtout encore les créateurs de contenu digital et ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci e-commerce bi. Bu ñu ko dégloo dinañu comprendre.
Gis nañ ne xale yu bari tey jii ñu ngi liggéey ci TikTok, ñu ngi ciy am, ñu ngi ciy def ay bés bu nekk ay contenu, te gis nañ ne li si gën a bari si ñoom quasiment du kenn lañ ci fay dara. Te it gis nañ ne yeneen dëkk yi am nekk ci TikTok bi ay ñuy way influenceur wala créateur de contenu dañ ci am xaalis bu baree baree bare. Te jeunes sénégalais yi tey jii ñu bëri dañ ciy def ay am ay vues yu bëri, ay millions de personnes yu di leen suivre, te pourtant duñ ci am benn retour. Loolu nag aussi état aussi rôle am aussi mooy fexe ba plateforme yi gëstu ndaw yi nga xamante ne ñoom peut-être mun naa ne mun nañ dund sax ci plateforme bi. Donc ñoom aussi foo ñu bàyyi leen xel bu baax. Mooy c'est un point aussi de point de discussion la bi ma am ak ñoom. Donc mbir mi yaatu na, waxtaan bi commencé tey la commencé, bon, officiellement, mais en tout cas dinañ ko gën a yaatal. En tout cas bu fekkee dem nañ ba am accord nag, ba déggoo ci point yooyu yëpp, boobaa nag en ce moment dinañu def accord, ñu bind ko, ñu signé ko. Bu boobaa nag ñu mën a ubbiwaat plateforme bi, parce que li am solo bu am solo pour réew mi mooy lan? Mooy que bépp plateforme ak loo rëy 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 ak loo yaatu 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 ci àdduna bi, fii ci réew mi en tout cas dinañ def lépp pour mën a contrôler, parce que ñu réew mi suñu réew la, pour mën a xam la fiy dugg ak ni ñu koy utiliser. Te xam nañ, ñëpp xam nañ ne fii aussi que plateforme dafa jéggi dayoo, dafa am influence ci vie wu ñëpp tey jii. Donc mënuñ toog rek di croiser les bras di xoole bu ñëw parce que bitim réew la jógee rek, bu ñëwee dugg ci, mën na dugg ci réew mi, amuñ ci contrôle, amuñ ci dara. Loolu mënul nekk, mënul nekk. Moo tax aussi li ñu def nii pour TikTok, on va le faire pour toutes les plateformes. Ñoom ñëpp jël ay engagement yu wóor pour que, parce que des millions de Sénégalais ñu ngi ciy dugg di ko utiliser tous les jours. Donc c'est important que ces Sénégalais là aussi soient protégés. En tout cas l'État du Sénégal jouera son rôle ba mu mat sëkk. Maa ngi gërëm nag bu baax waa TikTok parce que seen déplacement bu ñu def ak seen engagement surtout bu ñu wane pour que vraiment trouver des solutions et que lii lañ ci bëggoon. Te vraiment discussion yi ni mu commencé nii, vraiment xam naa ne dinañ am accord très bientôt et que li yëpp nekk suñu gannaaw. Li am solo bu am solo rek mooy aar sénégalais yi moo tax gouvernement bi jóg li ñuy def ni yëpp pour que sénégalais ñu aar leen, aar les mineurs aussi, parce que dafa am politique des mineurs, dañu leen war a aar ci plateforme yi. Gis nañ ne par exemple ay déjà des pays comme la Chine boo xamante ne boo amee 40 minutes ci TikTok bi mun toog utiliser waat boo nekkee un mineur.
Donc loolu Sénégal loolu amu fi. Donc yooyu dafa nekk ay yoo xamante ne il faut ñu teg règle yooyu pour que ñu mën a aar effectivement ndawu réew mi, mën a aar tout simplement suñu réew. Maa ngi gërëm di leen sant.
Voilà, ñoo ko gisandoo, mu nekkoon Moussa Bocar Thiam. Man fan laa jëlee Samba? Moussa Bocar Thiam moom mi nga xamante ni moom la ñu dénk wàllum télécommunication. Am na solo, toujours dans le cadre de la lutte contre la maladie du cancer du sein. On a vu que mois bi yëpp LISCA mu ngi ci def liggéey bu am solo, ànd ci ak le ministère de la Santé. Et puis doo swipe 2 à 3 minutes te doo gis li nga xamante ni moom moo di ay ruban yu rose wala ay artistes wala ay célébrités yoo xamante ni ñu ngi porter la cause de la maladie du cancer du sein ci àddina nag.